Solo Média Group.
La radio, pour vous, par vous.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi am mbégte lool dajewaat ak yéen ci seen émission Solo matinal, ni ñu ko baaxoo bis bu ne di lundi au vendredi. Ajaratu Fatou Abdou, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam El Hadji Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Sa façon mboq lu ñu koy woowee mboq lan bi, mboq lan la?
Lan lay wax couleur bi ma sol?
Waaw.
Orange la.
Nu mu tudd ci tubaab?
Orange, orange.
Mboq.
Mboq, mboq mooy jaune.
Waaw.
Clémentine la gën a niru.
Mboq, mboq, mboq pour.
Ah d'accord.
Ñoom ñoo wax mboq pour.
Ah waaw.
Waaw, mboq pour mooy boo taalee ba ci biir gël bi ni muy tàkkee, boo tegee mat ba ñu tàkkee ci biir, moom la ñu mag ñi di wax mboq fuur.
Mboq kon, mboq fuur kon. Mboq fuur kon.
Booy moom ban mboq mel na la sol moom?
Dama yaakaar ne mboq bi ñuy jaay fii 100 francs doon wax de. Moo tax ma gaawantu ne la lii du mboq de, clémentine la.
Orange la en tout cas. Maa ngi ziar bu baax.
Sañ nga de.
Ah oui.
Waaw.
Merci beaucoup, yow laay jàppale yaak Al Amin.
Man kay sañ
Yéen ñaar, yéen ñaar laay jàppale.
Man kay sañ soo ma.
Ah, jàllabe yoo xamante ne daanaka njëgu gàtt la.
Jëw.
Njëgu gàtt la. Jàllaabe bu yeggee ci 10 000.
Jàllaa bi, jàllaa bi, jàllaa bu ñaaw bi.
Non, mais jàllaabe yi ngay sol. Jàllaabe yi ngay sol, ku ko xool xool marque bi, xool qualité bi.
Jàllaabe bu ñaaw Jàllaabe bu ñaaw bi.
xam ne nag wax dëgg Yàlla du jàllaabe junni 500.
Yow bàyyi ma.
Jàllaabe 2000. Ay jàllaabe 50 000 ngay sol fii.
Bàyyi ma waay. Baatu bàyyi ma waay.
Léegi mu ne la damaa dem Màkka, defal ma, ñu defal ma sur mesure.
Ak sélection kii nu mu tuddati?
Defal ma Naan la man Waaw.
Kii la ci am. Ay yu bari la am. Macha Allah.
Collection bu bëri la ci am kay, macha Allah.
Collection laa bëggoon wax.
Léegi mu ne la kay damaa dem waa ji jël ma mesure, ma ne ko tissu bii laa bëgg, mu ñawal ma ko ni ma ko bëggee.
Mu yem ci moom.
Xaaral ma gën a tiitaru sax.
Wallaahi la.
Xaaral ma gën a tiitaru sax.
C'est son style et ça lui va très bien. Lui également.
Xaaral ma tiitaru. Wan de moom, wane leen ma, ma dosé Al Amine, wane leen ma. Comme moom bu ma sañsee xolam day jeex. Wane leen ma, wane leen ma, ma dosé ko. Waaw, wane leen ma, ma dosé ko, waaw.
Ok.
Ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Fatou, ma aj samay mbagg, xaaral ma dosé ko, ma aj samay mbagg.
Simplicité moom zéro. Simple moom defoo ko
Waaw, waa région ni ñu may xeexe nii. Waaw, ma dosé Al Amine ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Loo wax, loo wax sama jàllaa bi?
Wallaay sañse na, jekk na lool sax.
Fatou, Fatou, ah, comme ni ma doon modeste naan jàllaa bi amul solo, Al Amine bëgguma ci tuwaay. Léegi moom ko sama rafetaayu jàllaa bi torkal la. Waaw, jot nag bu ci suufa suuf nag.
Daa jot ba ci suuf wax dëgg Yàlla.
Mbàkke, jot bu ci suufa suuf, nga boole ko say training nag di dox di bonde.
Ba pare da nga civilisé nag. Ay parfum yu cher. Waaw.
Waaw, loolu mën a.
Waaw, loolu moom yow la.
man la Parfum bu neex te cher, loolu mën a.
Parfum bu neex te cher, civilisé.
Loolu sama yëf la.
Macha Allah.
Loolu sama yëf la.
Macha Allah.
Waxal bokk, def ci sa doole booy.
Déet, moom kay moom mu dara.
Mais Fatou moom sañse nga. Xaw ma ko la ñëwoon même mais.
Lii Khalifa Mbergane ko ñëw.
Khalifa.
Khalifa Mbergane, Lifa Couture.
Baax yaay Couture.
Lifa Couture.
Ah, Lifa.
Marché HLM la ne.
Ah, tubaarkàlla.
Waaw, lu ëpp ci li may sol ci ay yére olof nag moo koy ñëw.
Ah oui.
Waaw, Khalifa Mbergane.
Ñëwal na la de, Yàlla xam ne ñëwal waa lii lu tax deful demul. Ah boy, demul gauche, demul droite. Waa technique di kaay leen dimbali ma bokk wala nga ñëw jéem kaay jéem ci pexe bokk boy.
Ma dimbale la.
Léegi xoolal, mi ngi kontaan naan ma dimbali la ndax lim lay aidé nii.
Ba pare da ngay def nii nga soog a dugaat ci yeneen yi.
Ah kon PDF bi nga ma joxoon.
Non.
Ok, laisse tomber.
Dafa xaw a
Non, bu fekkee WhatsApp bi la, laisse tomber. Non, loolu moom laisse tomber booy, loolu moom mënoo cee def dara lu ma xamul.
Ah, te nga bàyyi rek.
Déet, ah yaa tamit nag Fatou moom, man bi technologie xew nelaw ma. Bi nga xale di jàng ma nelaw ma woon. Voilà, fii la commencé ba tey baa ngi nii, voilà. Coucou.
Ok, boo tegee rek dina ñëw.
Ok, noppi rek. Voilà, ñi ngay def, voilà. Man nga wax yow tamit, man kay xoolal, man naa xam rek fu ñu ko, naa xam source ba rek, ba xam ci clé bi la wala ci WhatsApp, man naa xam source ba rek. Gone yi li ma xam ci technologie dañ koo xam, gone yi nga xam tëdd nelaw dong lañu fi nekk, tëdd nelaw dong lañu fi nekk xale yi. Alors Fatou, ñu ñëw ci yéenekaay yi tey. Daa mel ni nag yéenekaay bi Solo Quotidien dafa mel ni tey riche na de, Fatou.
Bien sûr.
Ah waaw, Solo Quotidien tey fi mu génn doy na waar de. Waaw, xaw ma fee laay commencé, xaw ma fii, xaw ma fii.
Xawma fii, xawma fii, yëpp a baax.
Yëpp a baax, opération boobu am na solo.
Ut leen Solo Quotidien ngeen lire ko, tubaarkàlla. Alors ñu commencé ci yéenekaay bi, nee na opération nu mu tudd Elon. Opération Elon ak succès bi ñu ci am fële ci diwaanu Casamance. Armée bi mu ngi étouffé réseau criminel yi ci diwaanu Casamance. 6 tonne yamba dañu jàpp, ak 14 rebelle ak yeneen i ngànnaay yoo xam ni itam ak ay matériel logistique yoo xam ni nangu nañu ko. Sama micro baax na baaba? Ñu ngi may dégg bu baax a baax. Très bien, très bien. Voilà Fatou, mu ngi noonu, opération bu am solo boo xam ni 10 élément rebelle arrêté nañu leen, ay armes yoo xam ne jël nañu ko, ay matériel logistique yoo xam ne jël nañu ko, ni ki itam 6 tonne yamba. Waa Fatou, 6 tonne yamba, loolu xaalis la de.
Xaalis bu baree bari la, ndax boo dee seet, xam nga benn tonne, benn Ñaar, ñett.
tonne. Benn tonne mooy 1000 kilos.
Mooy 1000 kilos. Te kilogramme bu nekk, mën nga koo xayma lu toll ci 100 000 francs. Maanaam benn kilogramme bi, xayma estimation bi nga xamante ne ñoom def nañu ko, jàpp nañu ne
Alami, calculé ma loolu.
Mi ngi toll 100 000 francs.
Kilo 100 000. Jëlal jëlal 100 000 par 1000.
Léegi loolu Soo moytuwul daf lay jox lu toll ci 600 millions de francs CFA.
Ngay jël 100 000. Da ngay jël 100 000.
6 tonnes yi la.
100 000 multiplié par 1000 ñaata la?
600 millions la.
600 millions.
600 millions de francs CFA lay doon ci loolu. Donc te lii nii ñu jàpp nii ay estimation la. Maanaam mën na ëpp sax lim gu toll noonu, parce que am na ñu jàpp ne teg nañu loxo lu toll ci 9 tonnes 300 kilogrammes chanvre indien, nga xam ne toll na ci 925 millions de francs CFA, lu jege 1 milliard de francs CFA.
Te lépp yamba la.
Te lépp yamba bi la. Loolu nag, opération bi nga xamante ne moom mooy opération bi ñu wax noonu, nga xam ne Elol, opération bi nga xamante ne commandant 5 bi nga xamante ne ñoom ñoo ko def, mooy commandant 5 bu colonel Cheikh Gueye, zone militaire numéro 5 bu commandant bu colonel Cheikh Gueye foofa ca Bignona.
Ca Bignona.
Loolu nag lim lay wan moom mooy dafa am ay zones yoo xam ne, Mansour, souvent dafay nekk ay zone de transit.
Tout à fait.
Ndax bu ñu nee laa Dakar dafay nekk plaque tournante ci wàllu ko drogue.
Drogue.
Parce que li ñu fiy saisir ci drogue bi bari na, li fiy jaar bari na. Am na loo xamante ne day jóge ci ay réew, jaar fii ci sunu réew. Nekkul na dafay des lépp de, waaye dafiy jaar pour dem ci yeeni réew. Waaye boo xoolee tey fu ci mel ne Casamance, dafa nekk frontière ak la Guinée-Bissau.
Ak la Guinée-Bissau.
Te boo waxee Guinée-Bissau, wax nag lu jëm ci wàllu ko trafic lu bari ci li nga xam ne moom mooy Ak ay narcotrafic.
Ay narcotrafic.
Loolu moom moo tax il faut saluer aujourd'hui ce travail de l'armée sénégalaise bi nga xamante ne mi ngi démanteler ay réseau yu bari ci ñoo xamante ne dañu yëngu ci Sénébar, muy yàq koom, di yàq également sunu ay ndaw, di yàq sunu askan. Donc un travail exceptionnel, mais également beneen bi moom mooy démantèlement ay rebelles yoo xamante ne def nañ ko fa Ak yu bari yoo xamante ne souvent li ñu naan l'armée, c'est la grande muette, la communication xëy na duñ ko bëgg a def ci lu bari, mais l'armée fait un travail exceptionnel fu ci mel ne dans le sud du Sénégal comme la Casamance.
ak ay logistique. Lii dafa am solo. Xam nga lii nii 6 tonnes, doo xam ba xam consommation fan la woon sax, Sénégal la, Guinée la, mais de toute façon pour chercher de pognon la quoi, wut xaalis la.
Bien sûr.
Wut xaalis pour dooleel seen réseau yooyu nga xamante ni bii mooy loolu quoi. Donc félicitations suñu armée bi.
Réseau criminel.
Parce que El Hadj Mansour, boo xoolee yéenekaay bi li mu wax ci biir, nee na opération Eden bi ñu ngi koy def diggante le 1er ba le 7 mai. Donc à l'espace d'une semaine la ñu def li nga xamante moom mooy liggéey bu mucc ayib bi. Beneen bi mooy lii dafa nekk opération boo xamante ne bi ñu paree, armée bu Sénégal dafa def évaluation, jàpp ne succès bu franc lañ ci am.
Ah oui.
Li tax mooy boo leen fàttalikoo ci weeru mars, am na benn opération bu ñu njëkkoon a def, tuddee ko opération Kalathiaay, noonu lañ ko tuddee woon ci weeru mars bi. Amoon nag ay militaires yoo xamante ne amoon nañ ci ay gaañu gaañu, amoon ci ñoo xamante ne sax ñàkkoon nañ seen i bakkan, tolloon ci ñeent, ba président de la République Bassirou Diomaye Faye doon yëkkati ay kaddu di ko jagleel militaires yooyu. Donc aujourd'hui loolu dafay wone ne l'armée du Sénégal aujourd'hui, c'est plus que jamais mobilisé pour def li nga xamante moom mooy liggéey bi, notamment dans le sud du pays.
C'est important.
Sécurisation zone bi lu ci ama am solo la. Donc félicitations suñu armée bi. Voilà, ci yéenekaay bi la ñuy des ba léegi, Fatou, mu ni homosexualité au Sénégal, école bu Sénégal mu ngi sous haute surveillance. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag foofu itam mën naa nekk fi samba booy yi bëgg a détourner xale yi, di teg ay një pour détourner leen ci wàllu homosexualité. Defe naa ni loolu lu jaadu la.
Lu important. L'autre jour, am na benn jour ñuy wax fii débat sur l'homosexualité, ma ne ñun dañu am l'école Jules Ferry. On n'est pas une école qui reflète nos réalités.
École boo xamante ne di nga fa dem jàng fa Cheikhul Khadim, Serigne Touba Khadim Rasoul. École boo xam ne di nga dem jàng fa El Hadji Malick Sy. École boo xam ne di nga dem jàng fa Serigne Thiénaba, wala nga jàng fa Mam Limamou Laye, wala nga jàng fa Mam Ibrahima Niass, wala nga jàng fa sunu kilifa diine yi nga xamante ne yépp am nañ leen Sénégal, Khadriya autre. Mais li ñu lay jàngal moom mooy aujourd'hui la guerre froide. Li ñu lay jàngal aujourd'hui moom mooy lépp loo xamante ne dafay tukkee ci culture tubaab bi, bàyyi ñun suñu culture. Te ci ñun suñuy njàngale, boo demee rek ci Masalikul Jinaan, dem ci yi nga xam ne moom mooy yu bari yu Serigne Touba bind, da nga fay nemmeeku yenn yi jëm ci valeur, jëm ci le travail, le culture du travail, jëm ci li nga xamante ne moom mooy ngor, la dignité humaine, jëm ci également jaamu Yàlla. Noonu ngay tijjee également bindu Hadji nga teg
Mais président de la République daaw introduire na Tazawudu Sixaar ci école publique yi.
École publique yi. Loolu dañ ko war a gën a renforcer, Mansour, parce que nit ñett yi moom moo koy mooñ, muy boo ganee àdduna, li say waajur di def ci yow, muy li nga xam ne moom nga war a incarner. Diw bu ñu naan doomu diw la, c'est parce que dañuy jàpp ne c'est à l'image de ses parents. Léegi nag mën ngaa yar def ba noppi li nga war a def lépp, mu weddi, mu jàdd yoon, mais au moins le parent a la responsabilité d'inculquer une bonne éducation à ses enfants. Et bonne éducation, fan la commencé, Mansour? Muy def ci moom jikko yoo xamante ne dina tax ba du mën di nangu góor ni moom su dee góor la di ko sàkku, jigéen ne moom bu dee jigéen la di ko sàkku. Beneen bi nag, dafa am partie boo xam ne xale bi à l'âge de 6 ans jëm 7 ans, dafa am koo xamante ne nag moom moo la ciy wuutu. Wuutu bi nag du totalement, mais ci benn diir, c'est-à-dire aujourd'hui de 8 heures à 16 heures wala de 15 heures à 19 heures. Kooku dafa am rôle bu am solo, muy jàngalekat bi, muy école bi. Moo tax ni ñu def nii l'école sénégalaise sous haute surveillance. Yu bari day xew ci école yi, lu bari day xew ci daara yi. Xale boo xamante ne fa muy yàqoo du doon sax ci biir kër gi, du doon xëy na nijaay ji, du doon rakku papa ji, du doon keneen, mais ci daara ji la ñu koy sàkkoo, mu tàmm ko ba mu sëxan ci moom ba du ko mën a bàyyi, wala ci école bi la ñu koy defee. Loolu nag bu paree, ki ci mujj moom mooy la société et l'État bi nga xam ne moom mooy teg ay mécanismes, teg ay bànqaas, la gendarmerie, la justice, voter une loi pour dissuader, décourager ki nga xamante ne bëgg na def boppam góor jigéen, wala jigéen bi bëgg a def boppam ab lesbienne, te mu doon loo xam ne dafa yàq société bi.
Alors Al Amine, ñu des ba léegi ci yéenekaay bi, parce que Nouvel Horizon wala Horizon sans frontières, Boubacar Seye ma ko jiite, ma ngay dénoncer, di ñaawlu la fait États-Unis gàntal ay visa suñu ay kilifa ci mondial yi ñu dëgmal. Xalaat naa moo def ay conséquences, parce que dafa mel ni ñi ñoom ku leen topp daanaka doo am ñetti supporters ci stade ba.
Waaw, xam nga déjà bien avant ñuy ñu yegg si moment bi mooy dernier tournant laata ñu dem ci Coupe du monde. Déjà alerté woon nañu bu yàgg. Ba taxoon sax ci biir réew bu Sénégal, ñi nga xamante ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi, ñoom muy kuréel gi leen jiite di ANPS, Association nationale de la presse sportive, defoon ab ndaje ngir présenter li nga xamante ne moom mooy aujourd'hui xëy na les dispositifs à prendre pour que képp koo xamante ne bëgg na jóge ci biir réew bu Sénégal, muy supporter, muy taskatu xibaar, mais encore une fois plus officiel yi. C'est vrai que laaluñ ci woon tellement, mais quand même c'est en tout cas benn paramètre la boo xamante ne foo ñu bàyyi ci xel ci li nga xamante ne moom moo jëm ci, parce que ñoom seen traitement dafay xaw a spécial.
Tout à fait.
Muy les officiels. Aujourd'hui li nga xam ne moom mooy les mesures qui ont été prises, annoncées par le président Donald Trump, ki ngir ku bëgg a dugg tey ci li nga xam moom mooy Amérique en vue de cette Coupe du monde 2026, yàgg na ko wax. Am ay réew yoo xamante ne boo leen fàttali ko, dañoo tegoon ay dispositifs ne réew yi en quelque sorte persona non grata lañu fi nga xamante moom mooy Amérique. Donald Trump génne woon ay papiers, génne woon ak li nga xamante moom mooy jëm ci biir réew yooyu Sénégal. Maintenant contexte yi nag bokkul, parce que li tax contexte yi bokkul mooy tey c'est une Coupe du monde, maanaam mbir la boo xamante ne donte États-Unis moo koy dal lool, waaye États-Unis moomu ko, maanaam yëfu ñëpp na. Donc aujourd'hui liy xaw a jaaxal xelu nit ñi mooy comment se fait-il que une Coupe du monde, que les officiels ñoom ci seen bopp ñu am ay jafe-jafe, ay difficultés pour mën a dem accompagner li nga xamante moom mooy l'équipe nationale du Sénégal, sachant que ñoom ci seen bopp ay hauts responsables lañ, puisque kenn ki secrétaire général la ci biir li nga xamante moom mooy Fédération sénégalaise de football. Donc jàpp naa ne mbir la boo xamante ne tey c'était autorités yi war nañ ci jël ay matuwaay. Et je pense que encore une fois c'est à alerter et c'est à dénoncer ci li nga xamante moom moo jëm ci jamono ji. Donte nag, je le dis et je le répète, quel que soit li États-Unis di dal lool li nga xam ne moom mooy la Coupe du monde, les États-Unis, comme dans tout pays, dans tout autre pays, am na li nga xamante moom mooy moom moo ko moomal boppam. Mais jàpp naa ne tey ak lu mën a xew, lii war nañ ci mën a jël ay matuwaay. Question bi nga posé nag, question boo am solo la. Bu fekkente ne officiel yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci ay fédération, ñoom la ñuy tëjal seen buntu, jàpp naa ne supporters yi war nañu poser ay questions: est-ce que dinañ fa am wala duñ fa am?
Alors ñu daal di continuer ci yéenekaay bi. Démb dalal nañu suñu ñetti supporters yi nga xam ne jëkk nañu leen a bàyyi ñu jógee Maroc ñibbisi, mu nekk gàttandu gu am am solo. Las yéenekaay moom la mu xëy bind mooy président Diomaye à Mbour ce week-end, mu ni le meeting de l'émancipation. Moom la yéenekaay bi wax. Meeting bu mag a mag boo xam ni ah fi nekk de moom dëkk bi ñu ngi def ay publicité, takk ay car, def ci photo Diomaye, di wër di yëgle nit ñi meeting bi. Naa dinañ ci dellu si commenté ko ci kanam tuuti. Alors ñu wax ci Thierno Alassane Sall, nee na échoué mais amagul vaincu. La muy réclamer toujours muy une refonte du Conseil constitutionnel. Monnaie unique, yéenekaay bi di L'As ba léegi nee na Dakar relancé waat na li nga xam muy géntu Afrique. Les banques centrales africaines ñu ngi accéléré yëf yi. Kalidou Koulibaly Al Amin bii de moom du xibaar bu neex ndax dafa blessé ah fële ca Al Hilal, boo sàgganee dana raté saison bi. Ndax mburu dafa nar a yokku? Loolee day moom la yéenekaay bi di Vox Populi xëy bind. Yéenekaay bi itam wax na ci meeting bi nga xam ni meeting de sargal di 9 mai. Mbour mu ngi préparé ngir accueillir li nga xam ni ak mbooloo mu nganda nganda ñeel président de la République bi fay amal benn meeting. Yéenekaay bi itam di Le Soleil dellu soit na ci ñetteelu validation wu Sénégal ci selon norme ITIE 2023 yi nga xam ne ay exigence la bàyyeeko ci président de la République. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Soleil. Yéenekaay bi itam dellu soit na ci tawat ji nga xam ne moom la ñuy wax tawat hémorroïde ak njombe yi nga xam ni moom lay def ci Sénégal. Loolu de sport la, sport moom xam nga maag moom dañoo kiiwul noonu tubaarkàlla. Alors Fatou, ñu ñëw ci yéenekaay bi nga xam ni moo di Walf Quotidien ak opposition beeg kuréel bi am ci seen diggante, agenda politique différent ak yeneen ak yeneen. Daanaka dafa mel ni ñoom daal seen bennoo gi ñuy wax njort nga mu ama.
Waaw, am na ay obstacle nag, parce que dafa teel a feeñ et li ko teel a feeñal bokk na ci déjà ñàkk a déggoo ci ab recours boo xam ne wax nañu ko jébbal ca Conseil constitutionnel. Gis nañu démb Thierno Alassane Sall, Pape Djibril Fall gise wuñu ak ki nga xam ne moom mooy Tafsir Thioye, gise wuñu ak Takku Wallu bu Aïssata Tall Sall ak ñoom Abdou Mbow ak ñoom i seen ñi nga xamante ne ñoom dañu ne dootuñ defati recours, mel na kuy mettre dos au mur le président de la République pour que mu jël décision. Donc loolu bokk na déjà ci premier obstacle bi nga xam ne am na seen diggante. Yeneen yi, Mansour, au fur et à mesure ñuy ñëw di nga nemmeeku ne am na ay obstacle. Loolu nag une maanaam benn opposition mënul am, benn coalition mënul am. Certainement des coalitions politiques moom lañ nar a gis fii ci Sénégal.
Alors ñu wax ba léegi ci yoor yoor moom, waa kay guerre ci palais ak palais Pastef. Yéen kay loolu Abass Fall moom la ñu chargé li nga xam mooy tapis dans l'ombre, diviseur tapis dans l'ombre du président.
Waaw, moom jàpp na ne dafa am ñoo xamante ne ñi ngi ne patt pattiral, waaye li ñu naan patt yi mag du ay nelaw. Ña nga ca biir palais de la République.
Abass daa jàpp ni am na ñoo xam
Waaw, ñi ngi ci biir, waaw kay, ñi ngi ci biir palais de la République. Li ma naan tànk dañ koy tàllal baa ñu bank ko, tàllaluñu seen tànk, bankuñu seen tànk. Waaye bokk na ci mu jàpp ne ñoom ñooy xëy na bëmax ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, ngir de plus en plus muy sori parti bi nga xam ne moom mooy Pastef, dem jege li nga xamante ne moom mooy coalition Diomaye président. Mansour, loolu mënul à chaque fois bu division amee dafay am ñi nga xam ne ñoom la ñu dippee les démons de la division. Am na ñoo xamante ne souvent ay nit yuy ànd dañuy xool fan moo gën a baax ñu dem fa. Beneen bi, ñoom sax ñooy gën a xam ñu ngir mën leen a diviser. Waaye tamit gis nga tuumaal ñooñu, mooy ñooñu aussi liñ naan ñooñu tamit ils ont bon dos. Dama ne woon fii Aminata Touré ak Aïda Mbodj constituent l'arbre qui cache la forêt. Maanaam ay nit ñoom ñoo àndoon tëju ci biir néeg, joxantey cër, kii jël doomam tuddee ko keneen ki, amaat doom tuddee ko waajuru keneen ki. Ñu ànd dooni ay fonctionnaires de l'État, créer parti politique boo xamante ne kii moom mooy le président du parti. Kële amoon ci ndombal tànk, ñu xëy changer texte parti bi, jox ko secrétaire général du parti bi. Dem dëggu ci kaso bi, dem tëju, def seen plan B, ne xam ne moom Ousmane Sonko mënul dem, mu jox ko Bassirou Diomaye Faye. Ànd ak ay nit, Abass Fall ak ñeneen, ñu dem ci ay nit gis leen, dem ci Aminata Touré, dem nañu ci Bougane Gueye Dany, dem nañu Abdourahmane Diouf, dem ci yeeni kàngam, ñoom ñoo demoon ci ñooñu gis leen. Mansour nag ñu dem taxawal seen coalition. Dem élection présidentielle am 54 %. Ay magum jëmm yi ma ne ay magum jëmm qui ont un parcours, qui se sont juré fidélité. Ñu joxante ay cër. Ñu bokk lu bari dans leur vie. Qui se protéger. Maanaam qui se protéger. Bu ñu xëyee suba teel divisé wu, ñu jiiñ ko ñeneen, ñooñu ils ont bon dos. Ñooñu ils constituent que l'arbre qui cache la forêt.
Le nœud du problème moom mooy Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg samp ndëndam pour une deuxième fois. Wax na ko, leer na. Ñoom ñi ànd ak Ousmane Sonko, leer na leen ci seen bopp ne Ousmane Sonko dafa bëgg a nekk candidat en 2029. Lii mooy problème bi. Léegi nag ñoom, ils ont choisi leur camp. Mooy dañoo xam, dañoo choisir seen camp bu logique la, bu am cohérence la. Nangul nañu leen ko. Mooy pendant 10 ans dañoo bëgg a fal Ousmane Sonko, mënuñu ko fal. Parce que dañ ko tere mu nekk candidat, kële nekk candidat, continué nañ seen logique. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo jàppoon ne ñoo bokkoon gis-gis, bokkatuñu gis-gis, c'est tout. Ñooñu nag bokk nañ ci ñi nga xamante ne dañuy xam, mais fépp fu mu am, Mansour, ci jamonoy buur yi amoon na. Ci jamonoy sëriñ si amoon na ñoo xamante ne ñoo doon ruube. Jamono yii it mooy continuer di am et c'est partout.
Alors ñu ñëw ci yéenekaay bi di L'Info, nee na Diomaye ak Sonko ci chronique bu tey bi MLD, Diomaye Sonko, àdduna bi yëpp nga leen di xool. Yéenekaay bi itam wax na ci thermomètre bi nga xam ne mooy tàngaay bi dem na ba 45 degré. Gox yi nga xam ne nag fa la yëf yi nar a gën a méttee muy tàngaay bi: Matam, Bakel, Tambacounda, Kédougou ak Kolda. Sénégal dañoo mujj dooni tubaab, waaye day wax dëgg Yàlla 45 degré musa nekk problème ci ab Sénégalais. Xaw ma nag léegi jamono daa soppe comme déet, waaye jamonoy cooroon moom, nawet di waa ji ñëw moom, 45 degré méttiwul woon ci ñu juddoo ci kaw gi boobu. Président Bassirou Diomaye Faye dellu soit na ci wàllu ressources extractives. Yéenekaay bi nee na koom-koom gi ñuy génnee ci suufu Sénégal, kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Yéenekaay bi itam wax na ci avance Tabaski bi ñu doon romandaat, nguur gi daal dina ci indi ay leeral ñeel fonctionnaires yi. Yéenekaay bi dellu soit na itam ci secteur pain. Lii day xibaar bu neexul la ci njaay ni boo sàgganee mburu moom mën naa yokk mbaa mu manqué. Meeting bu mag bi ñuy sargale président Bassirou Diomaye Faye, 9 fan suba la di ci diwaanu Mbuur lay doon, muy rendez-vous boo xamante ni bii xëy na dina leeral lu bëree bëri ci wàllu politique, xal yi itam yoon wu mag ci wàllu politique pour Diomaye. Ma nga noonu le. Yéenekaay bi di Sud Quotidien moom itam daal dinay dellu soit ci li nga xamante ni bii mooy fracture opposition Sénégal. Dafa am daanaka fracture ci wàllu alliance ak renaissance. Ndax daañu judduwaat, ndax danañu juboo, ndax danañu dëppoo, wala ndax sikki mi dafay gën a fasto? Moom la yéenekaay bi xëy bi, ndax àndandoo gi amoon dina am ba léegi wala déet. Daa mel loolu moo fi disponible di ci ay quotidien.
Te 8 waxtu sax jot na nag.
Daa mel loolu fi disponible ci ay quotidien di ah.
Waaw.
Sama quotidien yi may wàññil dee ko bàyyi.
Damay xam ne doo am
Xale bu tuuti, xale bu tuuti du toog fi mu toog rek di def lu ko neex, ñu bàyyi la noonu. Fatou Abdou itam lu la neex neex na ko, mu bàyyi la noonu, waaw.
Xale la.
Mbokk yi, kon maa ngi dem incha Allah faram fàcce leen xibaaru 8 waxtu yi ah.